Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëti maam Sénégal, waa àdduna yëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen ñaan jàmm. Di Yàlla nag, Yàlla ñu Yàlla musal, musal suñu njaboot, musal Sénégal yëpp ci feebar bu bees bi ñuy tudde coronavirus. Feebar la boo xam ne moom mucc ji jafe na, te solution daal amul xanaa lu dul moytu. Solution bi ñu ci xaw a xam daal mooy moytu. Boo jógee ci àll bi, boo duggee sa kër, na nga raxas ak saabu, te ngeen di tëj buntu kër yi. Loolu moom farata la moom, tëju. Te bu kenn génn kër gi, surtout xale yi, bu leen bàyyi xale ñuy génn. Mag muy génn tam na doon farata moo la tax a génn. Lu dul farata nga toog sa kër. Kuy ñëw tamit, balaa dugg na raxasu. Loolu daal mooy consigne yi ñu joxe. Loolu nag suñuy wax dañ ko dégg rek, xam ne buy war a mën a jariñ nit la, ñu bëgg ñun ñëpp ñu jariñu ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.